Mais da ngeen arrière, oh, yéen yéen arrière.
Déggoo lu ma la wax.
Mais yéen yéen arrière, ñëpp jël. Oh, oh, doo déplacé wu, yow yaay arrière, ñëpp jël. Doo déplacé wu, arrière. Ah.
Bon, ini lumière baa ngi nii.
Yow xanaa doo professionnel, doo arrière, ñëpp jël.
Grand, xoolal, wuyu ma, mën naa samp ci suuf, mën naa toog ci suuf. Damay toog ci suuf.
Saa waay moo ñii ñoo war a arrière.
May ma, may ma, may ma.
Allo,
allo, allo.
Di nuyu waa Grand Dakar, ñaari tali, benn tali, Biscuiterie, Fass, Gueule Tapée, Médina. Di nuyu waa Plateau yëpp, fépp waay nekk di bëggee Lac Rose rek, Lac Rose mi ngi lay nuyu. Di nuyu sama waa koñ bu baax, dafa am suñu papa bu baax bu fa wàññeeku.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy jaare suñu maman Fass Sène ak njabootam yëpp.
Amiin.
Waaw, loolu rek moo waral tey open press bi defe wuñ ko Grand Dakar, waaw, ñu ñëw ba fii nii liiwee ko fi quoi.
Def ko ni mu simple nii quoi.
Waaw.
Ok, mu mel ni defee open press, mais sa adversaire moom def na ko. Yow nee nga mini open press lañ ko mën a tuddee. Mais tey Lac Rose boo xam ne mu ngi jël benn xale boo xam ne dafa ne ci yoon di dem, muy Fils de Balla, di xale boo xam ne ci ay ndam la toog, parce que général Malika la daan, ñu yaakaar fa lay yem, mu jël xale bi nga xam ne moom mooy Gora Sock, daanaat ko. Tey yow nag nga ne ci benn série de défaite, ñàkk combat ak Moussa Ndoye, ñàkk ko ak Quench, nga jël xale boo xam ne dafa ne ci lancé di dem. Lac Rose, lan moo ko may courage jël xale bi? Ndax dafa yaakaar ne liggéey na tey lu war a mën a tax dimanche mu ñëw wone boppam ci kanamu xale bi nga xam ne moom Fils de Balla?
Waaw, loolu wax ji mën na ci bañ a bëri, parce que làmb la rek, làmb la. Am na si lu ma jógee, jëlaat naa combat, liggéey naa li ma war a liggéey, ànd naa ak waa écurie Fass, ku si mel ni sama papa Tafa Gueye, père Kati Diop, père Mohamed Ali Ndiaye ak Socé, ñoom ñëpp ak Alous tamit, ñoom ñëpp liggéey nañ lépp lu ñu war a liggéey. Ñi ngi ñaan Yàlla mu suturaal ñu, may ñu ndam.
Liggéey nga li nga war a liggéey lépp quoi.
Waaw.
Sëñ bi, loo bëggoon? Yow mi di xëcc micro bi, loo bëggoon? Ok, liggéey nga li nga waroon liggéey lépp quoi, su ma la déggee. Ça veut dire que kon Lac Rose bi ñu gisoon mu bëre ak Quench, bëre ak Moussa Ndoye, ñu ne maanaam andiwul gis dimanche ñuy gis mooy vrai Lac Rose wala?
Maa ngi dëgmal combat préparé, maa ngi ñaan Yàlla mu suturaal ma dimanche, may ma ndam ci barke Seydina Mohamed.
Lu tax nangu avancé ci wax ji?
Non, parce que wax ji jaratul muy bëri fi mu nekk nii, jaratul muy bëri. Yàlla ci jàmm le 14, suñu borom may ñu ndam.
Wala adversaire bi moo la jaaxal wala?
Non, déggoo li ma la xanaa, làmb man dara jaaxalu ma ci.
Fils de Balla jaaxalu la?
Déggoo ma de, Yàlla nañ Yàlla suturaal may ñu ndam, waaw.
Mais dégg nga lim lay li mu wax, dégg nga ko? Moo gën a féete xale.
Yàlla xam nañ dégguma ko.
Luy loolu?
Sama connexion, lu ma neex rek laa ci seetaan.
Mais bërki dem def ngeen face to face, dernier face to face, dégg nga lam la wax?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma, may ma ndam ci barke yonent bi.
Gars yi, ku ci xam Mbaye Babacar, loo ci sa lu gars yi?
Waaw, ñu gis Lac Rose boo xam ne nii jàkkaarloo nag Fils de Balla. Ne ko mu neex la da ngay xeex, mu naqari la da ngay xeex. Lac Rose lan la war a wane ci làmb ji?
Waaw, loolu du pour moom kese, loolu sama làmb yëpp noonu lay demee. Man loolu noonu laay bëree.
Yàlla nañ Yàlla yóbbu ci le 14 ak jàmm, dinañ xeex, dinañ bëre. Li mu wax bu ko li mu wax moom na ko dëggal, man li mu wax dama koy def, incha Allahu rabbi, waaw.
Axlu lamb yëpp, axlu lamb yëpp di xaar retour Lac Rose, axlu lamb yëpp di xaar sa retour. Ban Lac Rose lañ mën a xaar incha Allah le 4 bu neexee Yàlla?
Waaw, mooy comme ni ma la ko waxee rek, pare rek, lépp loo xamante ni yaakaar nañu buñ ko defee rek suñu borom suturaal ñu may ñu ndam. Ñoo ngi si, bàyyiwuñu dara, bàyyiwuñu dara, ñoo ngi si entraînement yi, ñoo ngi si lépp lu ñu war a def, di ñaan Yàlla mu suturaal ñu may ñu ndam la 14.
Mais li la Badou laaj sànq léegi kere yaa ko wax, bu la neexee xeex force, bu la naqaree da ngay xeex. Loola kon kàddu yooyu dëggal la ci moom.
Waaw, loolu déggoo man la, du pour moom kese. Combat bu ma mënta bëree, incha Allahu rabbi, noonu lay demee.
Xeex force.
Waaw.
Kon Lac Rose du xaar Fils de Balla.
bëre dóor lañu wax. Non, man awma lu may xaaree kenn, awma lu may xaaree kenn. Combat bi nag moom ñi ngi ñaan Yàlla mu suturaal ñu may ñu ci ndam. Lépp luñ yaakaar ne daal buñ ko defee am ndam rek def nañ ko, ñoo ngi ciy liggéey.
Aca ñëwal.
Waaw.
Dañoo dégg Fils de Balla démb, dégg nga li mu wax.
Waaw.
Nee na da nga ñëw ngemb rek ñëw taxaw, mooy xale, moo ëpp doole, moo mën.
Waaw, loolu.
Bàyyi leen ko question la am di ko posé.
Loolu problème am la.
Bàyyi leen mbër mi tontu. Mbër mi tontu, tontu ci lim la laaj.
Dégguma, dégguma Pape Ndoye, déggu.
Pape Ndoye, bàyyil jàmm mu tontu.
Waaw.
Nee na nga ñëw taxaw rek. Mooy xale, moo mën, moo ëpp doole. Moo taxaw mu fekk la fa duma la daan.
Dimanche, dimanche, dimanche yàggatul. Au ma dara lu ma ci wax, man du ma dàggasante. Du ma dàggasante, au ma dara lu ma ci wax. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, incha Allah.
Mais daa am sa benn rak barki démb dama ko laaj. Serigne Ndiaye numéro 2, dama ko laaj diggante Fils de Balla ak Lac Rose. Mu ne ma Fils de Balla day xaddi, bu mettee day xaddi. Te da nga gis Lac Rose boo xam ne ni bu dimanche day xaddi. Ndax waxi Serigne Ndiaye jooju da nga koy dëggal?
Waaw, Serigne Ndiaye sama rakk la, maa ngi koy ñaanal suñ borom defal ko jàmm, gën ko dolli sutura, yokk ay ndamam. Muy moom, muy Gris 2, écurie Fass yëpp. Lu ma wax dama koy déglu, sama rakk la, man ak moom ñoo bokk liggéey bu ñuy def, mu am yéene ci man. Kon lu mu wax rek lu jar a bàyyi xel la.
Gëm nga moom la mu wax mooy Fils de Balla day xaddi, yow da ngaa gëm loolu?
Li ma la wax, lu mu ma wax dama koy bàyyi xel bu baax, incha Allahu rabbi. Muy moom, muy Pam Doy, muy Gris 2, ba ci booyi ndaw yi nekk ci écurie bi ñëpp, ak général ak ñëpp.
Aca gaay yi.
Ñu gis Lac Rose ci génération bokk na si ñi nga xam ne nii ñoom moom moo njëkk tëj Demba Diop ci côté mobilisation. Lamb ji lan lañ mën a xaar ci Lac Rose? Ndaxte ñëpp xam nañ ne que Lac Rose tey su jógee NGB jóg, rawatina démb aussi Fils de Balla nee na mbayaar yaa ngi fi te bisu lamb ji day mbayaar. Est-ce que Lac Rose pare na pour teg ak Fils de Balla?
Waa asalem ñuy waaj.
Déggoo ma de.
Ñoo koy tontu, ñun ñoo koy tontu.
Déggoo ma de, Badou.
Ñun ñoo koy tontu, ñun. Dañ ñëw teg sama numéro. Kii lamb ji entraînement rek koy santoon te def na ko, ñun ñooy teg. Mu nekk mu naqar, incha Allah day daan.
Demal.
Waaw, di woo waa ASECNA tamit bu baax, waa Yëmbal tamit yëpp, waa Gàddaay. Di woo waa Géejawaay tamit bu baax, parce que foofu bëri naa ñoo xam ne dañ ma fay bëggee. Di nuyu tamit waa Pro Fitness, sama kësu jim xam nga. Di nuyu tamit Pa Abdou bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla dolli jàmmam, yal na Yàlla dolli jàmmam. Di nuyu góor gi see, góor gi si Dieng tamit bu baax, Petit Mbodj xam nga. Di nuyu gaa yëpp daal, gaa yëpp ñi nga xam ne ñi ngay sonn, ñi ngi sonn si làmb ji yëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Ku ci mel ni Père Abbas Ndoye, di woo waa Caaroy Géej tamit bu baax, di woo waa Caaroy Géej bu baax, waa Wakaam tamit, sama papa Saltige Dieng, waa Yoof, Ngor, ñëpp, waa Tiwaawan, waa Touba, maa ngi wax ñëpp ñu sànni ma ay ñaan.
Loo wax, Badou?
Ma ne li indi coow li keroog.
Mooy?
Pape Ndoye na ko xoolal ñi la jàppale ci lamb ji, sant leen, santal Sa Thiès, santal Balla Gaye. Diggante moom Balla Gaye lan la? Mu wax ci tuuti.
Non, non, attends, xaara, xaara, xaara. Jaxase, jaxase baaxul. Man du ma jaxase, man du ma def yëfu défaillant, man du ma défaillant. Yàlla miñ tim seede na ne combat bi avant moo taxaw laa gëj sax dégg Balla wala ma WhatsApp sax, maa ngi moom kii watuñ ko, muy moom muy Sa Thiès. Man du ma défaillant, wéeruwuma ci kenn, du ma daw làqu. Lu ma liggéey lu moo ma koy may.
Am na solo mbër. Kon looy wax promoteur bi ETDR Events bi la tëgg, ah, nga seq bés bi ak ñàkk jariñu, seq ko ak Caatu Yoff?
Waaw, yàlla na Yàlla def bis bi réussir, suñ borom suturaal ñu may ñu ndam. Loolu daal la am lu ma si wax, di ko ñaanal jàmmam yàgg bu baax. Di nuyu tamit sama père Momar Ndiaye, sama père Momar Ndiaye noonu la sonnee si combat bi.
Momar.
Waaw, père Momar Ndiaye tamit, waaw. Waa écurie Grand Dakar yëpp tamit.
Waa écurie Grand Dakar ñëpp koy ñaanal ndam te incha Allah dina am ndam. Ñun waa écurie Grand Dakar bi yëpp yëpp ñu ngi koy commencé ci caat ci bopp ñëpp, ñu ngi koy ñaanal ndam te dina am ndam ci kàttanu Yàlla. Xale bu waa Grand Dakar di xaar di taxaw te dina am ndam. Fils.
Di nga am ndam. Barke Serigne Saliou, bu la suñu borom fay sa xol, di nga am ndam. Lii xoolal, lamb Grand Dakar la. Te da ngay tànn Barke Serigne Saliou, ñun dañu am ci yow yaakaar.
Waaw, yow loolu.
Grand Dakar da nga représenté fu ne fu ne nga taxaw Grand Dakar. Bu ñu déggee Grand Dakar ginnaaw ak yow la, bu ñu jógee Grand Dakar sori yow la. Kon góorgóorlu, Yàlla dina la may ndam. Barke Serigne Saliou, lamb Dakar ko yor. Da ngay am ndam ci barke Serigne Fall.
Am na solo.
Waaw, di leen nuyu yéen tamit bu baax, di leen ñaanal tamit ngeen Yàlla yokk seen jàmm ba ngeen am ay site ak ay télé yoo xamante ne gars yi dañ leen di demal ngeen di toog yéen.
Ah bi ñaata lañ def la.